Lañ doon ragal day, deuxième vague ba dikk na maar day taali. Libération yéene kaa ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, lu jëm nag ci wàllum tolluwaayu corona gi fii ci Sénégal gi la, waaw, nee na nag mbir ma dikkaat na, ña nga na ca deuxième vague ba. La ilaha illallah. Abdoulaye Diouf Sarr yemu ca, parce que ministre de la santé day, waaw, nee na nag wàllum jégalaate baalaateeg yooyee di wàllum tolérance dootu fi am. Te gis nga nag bu ko laajee, waaw, danañu wañ kon loxo nit ñi ba ñu yegg suuf. Maar di tali. La ilaha illallah. Lii quotidien ne Abdoulaye Diouf Sarr day mer na lool, waaw, te daal dinay tàmbaliwaat nag mbir ma kon à zéro. La ilaha illallah. Natu yàlla dikk na. Critique yéene kaa ne doomu jàngoro ji day soppeeku waat na, malaakal mawti tàmbali naa rayaat day. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, Sénégal day bëccëg 100, bëccëg 100, dama ne la bëccëg bu ne 100 ci ay doomu aadama kon danañu am jàngoro ji lee. Les ko yéene kaay ne ñaari kaay yi bees am na ca Assemblée nationale gële. Mar di tali. Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, daal dinay nag yëkkati kàddoom ca kaw. Maa la ko wax, parce que Abdoulaye Diouf Sarr day ci la Soleil yéene kaay nee na gis nga mbir mi day bu ko laajee, waaw, mesures yi nga xam ne kon jël nañ ko ni la danañu ko gën a taral laa la wax, danañ ko gën a corsé. Laaste wàllum corona joojee, ah, daal dinay sotti glace, ndox mu seddu guy artistes yi ak ñi nga xam ne kon ay feetkat lañ ba ca sportif la yàlla wax. Tribune yéene kaay ne, Tribune yéene kaay ne dëgg la, dama ne gis nga corona joojee, waaw, daal dinay allumé nag feet yi nga xam ne waroon nañ koo def ci fin d'année bi de, mbir ma yàqu na mar di tali. Waaw, parce que ministre de l'intérieur Antoine Diome daal dinay tere nag lépp loo xam ne xeetoo na wala mu nuroo ak wàllum daje, moo xam ca taatu géej la, salle de spectacle yi, artistes yi dootuñu way de, déedéet, espace public yeeg yëpp ba ci salle de sport yi la, ministre ba tere na ko. Antoine Diome day yemu ca, ndaxte ministre intérieur daal dinay fàttali nag askanu Sénégal gi la ne sol masque rek, sol masque laa la wax, na gars yi kon sol ay masque neex naqari la, obligatoire. Le Quotidien yéene kaa ne mbir mi li muy xeeñ neexul de. Yéene kaay ma jamal jàngi la nee na mbir mi li muy xeeñ neexul. Critique yéene kaay ne corona ga ci Assemblée nationale googe, waaw, mbaa du Moustapha Niass mbir ma da koo laal? Déedéet, parce que source a day, waaw, nee na Moustapha Niass ci boppam xamle na ne député yooyee nga xam ne kon jàngoro ji dalee na dal day, Assemblée nationale moo leen di jël kon en charge. Gaañaa ngay dem hôpital principal ka dikk de. L'Observateur ne dëgg la, xanaa xamoo Assemblée nationale googee doomu jàngoro ji, waaw, day yéeg di wàcc laa la wax, coow la fa indi de, ah, parce que juróom ci ay député moom mbir ma dëggal na ne dal na leen. Am na ci ñaar ñoo xam ne nag maar day daal fi mu nekk nii ay cas grave lañ. Allahu akbar. Dama ne la benn médecin lay jël ci hôpital principal boobee muy convoqué député ndànk ndànk laa la wax, di leen defal kon ay test. Maa la wax lii. Vox Populi ne Assemblée nationale xanaa xamoo ne am na ñetti député yoo xam ne day diggante dund ak dee, sauvetage, réanimation fa la ñu ne. Am na benn député diaspora bi day mbir mi dal na ko. 24 heures yéene kaa ne Antoine Diome day démb nag moo nekkoon ci Assemblée nationale googe, daal dina génnee karawaas ga de. Les Échos yéene kaa ne dama ne la ministre intérieur de dalal na xel ya, parce que Antoine Diome mi le, waaw, nee na matukaay yi nga xam ne war nañ koo jël ci lu jëm ci wàllu matériel ak doomu aadama yi war a organiser élection yëpp, buñ ca yeggee danañu ko jël, te élection yi danañu ko amal nag ci 2021 bi lay. Vox Populi ne waaw, ministre bi nee na élection locale yi 2021 lay am. Alhamdulilah, dafa jot de, daa jot de. Kon élection locale yi dana am ca 2021, ministre bi ko wax. Lii quotidien ne moo tax it gis nga coalition jot na, waaw, ak CRD bi lé bu ñoom Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo, Thierno Alassane Sall booloo nañ nekk benn day fa seenee jàkkaarloo Macky Sall ak allié mi lé. Direct News ne xoolal leen ma Aliou Sall day, waaw, daal dinay rafetlu nag woote bi nga xam ne Macky Sall koy woo opposition bi. Waaye moom Aliou Sall yemu ca, parce que nee na Alaaji Malick Gakou dikkal, Gakou dikkal, Malick dikkal, ñëwal dugg ci biir gouvernement bi lé. Te Malick Gakou nag Malick Aliou Sall maa ngi koy woo ngir mu gaaw, ndax autorail yu yokkute bi lé, le train de l'émergence, waaw, mi ngi taxaw ci gaar bi de te xaarul kenn. Kon nag Malick Gakou dikkal cey Aliou Sall. Enquête yéene kaa ne waaye gis nga opposition wu Sénégal bi lé ak taxawaayam bu bees bi, waaw, danañu booloo nekk benn rek wala dee. Maa la ko wax, opposition bi fi mu nekk nii mi ngi wuti matukaay ak ay jumtukaay ngir jàkkaarloo coalition Macky Sall bu mag bi lé. Docteur Cheikh Ibra Fall Ndiaye ah nee na waxtaan ba juboo booloo doon benn bu amee, ah, profil Ousmane Sonko bi day gisuma lu ko mën a téye de. Cheikh Bamba Dièye ah nee na waxtu booloo nekk benn ci boppam moo jot. Le Témoin yéene kaa ne Mahmoud Saleh day jege ñaale président Macky Sall bi lé, ab trotskiste la, waaye politiquement gars yi dañuy dal ci kawam di ko contesté de. Mar di Italie jaar-jaaru Mahmoud Saleh ci wàllum politique ci Sénégal rek, ah, loolu cu la. Waaye est-ce que nekkul ne Macky Sall mi la moo bëgg a sànq Mahmoud Saleh? Mar di Italie, mar di Italie. Racine Sy jege ñaale Mahmoud Saleh nee na Mahmoud Saleh poste bi ñu ko jox war na koo mën a ne, te jàppale ne nag du mës a tontu Mame Mbaye Niang. Li may laajte nag man Racine Sy mooy lan moo tax ba président Macky Sall song yi nga xam ne Mame Mbaye Niang mi ngi koy song Mahmoud Saleh ni lée, président lu tax mu noppi ne pata pataaral ne selaw? Looloo jaaxal ñëpp. Critique yéene kaay ne Sénégal Talent Campus day soobu na ca métier art ak culture ya, lu tolloo 300 danañ leen ca formé te dootuñ fay. Ministre Dame Diop ne danoo seetlu ni day bëri na ci ay ndaw yoo xam ni ci wàllum culture urbaine gi la ñuy yëngu, ñu ne kon ñii war nañ leen a mën a tàggat nag ci métier wu culture bi la. Dame Diop, ministre formation professionnelle day ne looloo tax ba ñu jël lu ci tolloo 300 ci ay ndaw daal di leen tàggat. Wax leen ci rapport ARMP bi la. Direct Ne waaye ARMP, Saër Niang mi nga xam ne moom moo ko jiite day daanaka 10 atu Yàllaa ngi ni lée. Waaw, moom ci boppam kon day violer loi bi laa la wax. Décret ko fal mandat wu 3 at, benn yoon lañ ko war a yeesalaat. Kon Saër Niang mi mënatul jiite ARMP. Su dee paa yi nag moom ñoo fi nekk di jiite poste yi, waaye xale yi jël géej gi. Termine yéene kaa ne rapport 2018 2019 ARMP boobee, waaw, dama ne la ay ministère lañ jàpp loxo ci poste yoruñ ko bon poste société nationale recouvrement bi lée, Ageroute ak APIX, ay milliards yi milliards ci TER bi lée ak BRT gi. Waaw, jàpp ay maire, waaye rapport yooyu day ci ay tiroir lañ koy dugal, daal di koy fàtte ba beneen rapport ñëwaat. Eh way Samba, yéeni kaay dee média gi ne dafa mel ni day ñii ñuy jàpp ñuy sàcc alalu askan wi, daa mel ni dañuy kokkali naan continuer leen di publier, continuer leen di wax, ñin ñu continuer di lekk. Eh way Samba, termine yéene kaay ne waaye est-ce que sax duñu mujjee daal di daganal nag am sàcc alalu askan wi la ci réew mi, daal di daganal sàcc alalu askan wi? Parce que nag au lieu ñu yëkkati ay daan lal ko seenu ndodd, gars yi day fa ñu ne la ñuy profité di sàcc kon suñu xaalis laa la wax. Dama ne la ana rapport Cour des comptes yi lé, IGE, OFNAC wala ay ARMP, du mujj fenn, fenn la dul mujj laa la wax. Laaj wa kay mooy corps de contrôle état bi lan mooy seenu njariñ? Est-ce que waruñ leen a daal? Wax ji jeex, parce que na tey dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu alal wi lé dañ leen di protéger, rawatina bu dee dañoo gagné seenu gox. Yéen a ngi fàttaliku président Macky Sall day élection locale yi la ñu génn, waaw, mu ne ku gañewul sa gox ma dàq la. Eh way Samba, loolu kay day wane ne képp koo xam ne gañe nga sa gox boobee, lu la neex defal, dara du la ci fekk di wàllum impunité ca Yàlla. Waaye nag jàpp leen ne ñii rapport ña ñuy rapport, boroom rapport bi ak lu ñu sàcc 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 alalu askan wi la, pétrole bi moom kenn du ko sàccee noonu, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaj.